Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jëfa mbokki Jàmmarloo TV, ñi nga am mbégte kontaante saa su ne nuñ koy faral di defee, di leen toppal làmb ak actualité ak leneen lu ni mel. Mbokk yi, tey nag xale bi ngeen jàkkaarlool, ñu bëree bëri min nañ ko lu jëm ci wàllu làmb, muy Boy Faye bu Tay Shinger, mbokkum yaayu Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan ba. Mu nekk nit koo xamante ni tey champion la, di ndaanaan. Waa Pikine, waa Kër Massar ak li ko wër yëpp daal di nekk ci ginnaawam. Tey nag ma ñëw fekk ko salle de musculation bi nga xamante ni fi lay faral di pare di entraîner ci weeru koor gi. Ñëw naa fekk ko nag muy mel ni ku am combat te amagul combat. Loolu nag gars yi dinañ ci wax. Nekk na mbër moo xam ne su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, day xeex, day bëre, day mobiliser. Boy Faye bu Tay Shinger, maa ngi lay nuyu di la ziar, yaa ngi Jàmmarloo TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndiaga Sarr, maa lay nuyu bu baax di la ziar, di nuyu mbokki Kër Massar, di nuyu waa sama gars yi ma ànd ak si salle bi, ku ci mel ni Mame Thierno Faye ak Tidiane, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di nuyu Cheikh sama copain ak grand Ous ak coach Ous Karamba, sama gars yëpp maa ngi nuyu bu baax di leen ziar. Ñoom gis nga ko, ñoo taxaw man ni si salle bi nii di ma jàppale bu dégg bëccëg si entraînement yi. Heure bu ma ñëwee si salle bi du ma fi wéet, chaque jour, chaque jour ñoom laa fi nekkal, ñu may taxaw bu baax di ma jàppale. Maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar, di nuyu suñu waa kër, di nuyu mbokki Kër Massar gépp, waa Pikine, maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar, di nuyu waa Tay Shinger, waaw, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama yaay bu baax ak sama papa.
Mais loolu boole Kër Massar mbër, gars yi nag yaakaar nañ Pikine rek nga yem, ndeke yaa ngi Kër Massar teg fa tàgg.
Waaw, Kër Massar dama fee bokk rek, dama fee bokk ndax man samay waajur Kër Massar lañ dëkk.
Ndeysaan.
Waaw, samay waajur Kër Massar lañ dëkk. Sama papa ngi fi, sama yaay ngi fi. Man maa dëkkoon Pikine rek.
Dëgg la.
Pikine neex ma lool, ma bëgg ko lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moo waral ma nekk Pikine quoi, mais jóguma fa nag. Ndax du ma fa gëj, chaque jour maa nga fa. Waaw, sama lépp Pikine la, wax dëgg Yàlla.
En tout cas muy la am solo. Suñ ne Boy Faye tey, buñ la doon laaj kan mooy Boy Faye, lan ngay wax?
Waaw, Boy Faye.
Boy Faye, jàkkaarloo caméra yi nii bu baax.
Boy Faye benn boy la rek bu dëkk Bawol, mën na ne Bawol, juddoo Bawol, yaroo Bawol, màggee Ndakaaru. Waaw, kooku mooy Boy Faye. Waaw, bi ma jógee Bawol maa ngi nekk Pikine, daanaka Pikine fa laa nekk ba ni ma ñëwee Kër Massar nii. Waaw, loolu moo waral ñu naan Boy Faye bu Tay Shinger. Ma nekkoon bàyyi si xel, jóge bàyyi si xel dem Tay Shinger. Voilà.
Nga def ñaata combat ren?
Waaw, 9 combats.
9 combats.
9 combats ren, waaw.
Mais lan mooy problème bi, Boy Faye? Nga def 9 combats, am boo yoo xam ne ñu ngi def 5 combats di am ay combat. Sa problème mooy yow say combat day yéex a taxaw. Ñu bari nag nee nañ ci yow la, parce que nekkoo poids sa ba pare bëgg di noggati ci booy. Pourquoi mënoo jël say morom tamit nga bëre? Lan mooy problème bi?
Waaw, man xam nga moom làmb moom, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, mosuma see delloo avance. Barke Sëñ Saliou, mosuma see delloo avance. Man avance, man sama ménagère tey jii bu may taxawal combat, damay xëy xëy mënuma combat bi taxaw.
Kuy sa ménagère?
Instant yi Cheikh Ndoye mooy sama ménagère.
Cheikh Ndoye, ok.
Waaw. Instant yi mooy sama ménagère. Wax dëgg Yàlla, làmb mosu yàqoo si man. Ba sama combat bi moo mujjee bëree daaw, damaa dem stade ay yoon yoon yoo xamante ni damay dem sama combat bi taxaw. Ki ma fa mujjee jël, damaa ñëw laaj ko, bi ma ñëwee li ma ko njëkk a wax, ndax bëgg nga combat bi? Mu ne ma bëgg naa, ma ne kon jàpp na combat bi day taxaw. Kon man làmb mosu yàqoo si man.
Dëgg la.
Mosuma bëree koo xamante ni wax dëgg Yàlla man maa ko ëpp doole. Mosul am.
Ñi ngay bëree ñëpp say naataangoo lañ.
Waaw, samay naataangoo laay bëreel. Xëy na kay Yàlla mooy dogal rek, Yàlla mooy dogalal noonu quoi.
Mais est-ce que nekkul tamit ci yow, parce que yow boo bëree ba pare dem balaa ñu laa gisaat stade, Eumeu Sène moo ñëw, li ngay làqatu nag daa bari.
Non, làqatu ma, man bu ma sañoon.
Non, booy dañuy bëgg ngay wàcc ñu lay poñe di tëkkanteeg yow di dagg sa seen, mais da nga tubaab bi ba mëb.
Non.
Ah, mais dañ koy waxtaanee rek, loolu mënut a ñàkk.
Non, du loolu sax. Man bu ma sañoon chaque dimanche damay bëree.
Dëgg la.
Ndax maanaam temps boo làmb, temps boo toog bëree woo rek.
Da ngay perte.
Yaa ngi perte. Waaw, kon mbër bëree rek la am.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, bu ma sañoon chaque dimanche damay bëree, mais nag ñun du ñuy promoteur, mbër rek lañ. Promoteur yi ñoo ñu mën a tëgg, jàppale, tëggal ñu suñuy làmb. Waaw, ménagères yi jàpp ci bu baax, mais ñun li ñu war mooy lii, entraînement. Man moom li nga xam ne moom waraloon naa ak sama supporter ma mën ko, Mooy du ma sumee ko mukk sama supporter xool ma ne ma acam entraîné wul. Du ma ko def.
Naan la pare woo.
Déedéet, loolu musuma ko, loolu bi su ma ko defee bàyyi làmb. Sumee ko ñu ne entraîné wul, barke Alxuraan, bu ma ko defee bàyyi làmb.
Laa ilaha illallah.
Mais li ci des nag moom si loxo Yàlla lañ koy bàyyi. Promoteur yi ñoom ñooy tëgg làmb yi, ñooy xool ñu leen neex ñu tëgg leen ko. Mais wax dëgg Yàlla man boo sañoon suba suba mu bëre.
Laa ilaha illallah.
Waaw, ndax pare naa ko.
Mais pare nga tey, yan adversaire nga jàpp ne war nga mën a bëre ak moom? Ay adversaire yu logique nag wala wax, waxuma fi ay pas.
Non, man yow combat jàng yi, combat jàng yaa ma ko ne xam.
Ay combat jànk yu xeere laa bëgg nga tuddal ma.
Loolu moom ndax chaque jour, chaque jour da nga koy wax. Yenn saa nga woo ma ne Boy Faye jëlal diw, Boy Faye jëlal diw.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Mais tey jii comme ni ko gars yi wax rek, tey jii mu ma noon yow laa soxla si làmb, parce que si naa moo xam ne suba nga taxaw def ko bës. Boy Faye mën la doon laaj, Boy Faye déedéet, du ma la laaj. Promoteur yi ñoo la gën a xam Boy Faye ñan la war a bëreel. Waaw, ku ci nekk am nga adversaire boo xam ne moom nga war a bëreel. Mais mbër yi dañoo xam xaw a am habitude boo xamante ni boo nee Seex mi laay bëreel, Seex suba xëy day xëy toog def la grand place. Waaye Boy Faye moom man la doon laaj, Boy Faye man la doon laaj, déedéet, laaj ñu loolu, c'est parce que lamb da ngeen war a bëree ñaar. Lamb ji moo toll foofu.
Waaw, te mbër bu xamee adversaire am day neex a wutal combat, Boy Faye.
Waaw, loolu dëgg la.
Nga tudduñ mbër wàññiwul dara.
Déedéet, wàññiwul dara.
Mais est-ce que xam nga ni boo tuddul tey dama naan saraax biir Grand Yoff am na xale bu fa nekk def 5 combats 5 victoires, ñu koy wax Njool Waale. Xale boobu moom nañ naan borom 30 secondes bu la jàppee day yëkkati ba ci kaw sànni. Ay moromam daf leen a jàpp duma leen daan leen, donte yaa ko raw ci ay combat, mais combat jànk la ci kaw nga bëgg ko parce que nekk na xale boo xamante ne avance am fi mu nekk nii Alburax mi ngi ko teg ci ay loxo, mais kenn nangu koo jël.
Boo demee ne Alburax, Boy Faye nee na nangu na pour bëre ak moom.
Njool Waalo 5 combats 5 victoires.
Barke Alxuraan. Bu la neexoon nii nii nii, bu avance bi ñëw nii ma dem reer ak yow.
Le penseur qui met KO.
Billaay wallaay talaay, man pare nañ.
Borom 35 secondes ngay waxal.
Non, man amul benn mbër bu may daan si ay seconde, loolu mënut a nekk.
Hé, yëkkatil micro bi.
Man mbër du ma daan si ay seconde, mbër mu ne ma dama lay daan si ay seconde, man la waxoo dëgg. Barke Seydina Muhammad.
Njool Waalo mun la daan ci ay secondes.
Mbër laa la wax, mbër buy takk ngeen mënu maa daan si ay seconde.
Kooku is xam nga ni jikkoy Zarko la yor.
Waaw, man Zarko moom si boppam, Zarko fu ma ko jàppee dama koy defaraat. Nga may njool Waalo. Zarko laa wax, nga may njool Waalo.
Ay Boy Faye, sa coach su salle bi macha allah tabarfakàlla na gaa yi ñëw fii nag te inscrit wu entraîné. Coach su toog na sa wet, sa benn grand frère toog sa wet, moom gis naa ko mi ngi ree rek.
Waaw.
Yaakaar naa moom moo yor dernier butéel yi. Mais xale bi ma lay tuddal nii Boy Faye, est-ce que xam nga ni boo waxee ci moom midi, midi et demi mu tontu la.
Non, man tontu boobu sax daf may neex, c'est parce que bu fekkee bu ma tontoo làmb ji day taxaw. Bu ko neexee suba suba demal dégg ko micro mu tontu ma.
Bañ a taxaw.
Li may def ragal ma ko de. Barke Alxuraan, xale laa te damaa nungoo entraîné.
La ilaha illa, dëgg la.
Te li may def dama koo gëm.
Boy Waalo moom dama la ci tegal ñaari adversaire yi nga xam ne carrément bu Boy Waalo bañee ñaari adversaire bu ñu
Booy Waalo muy wax noonu.
Mooy yan?
passé mooy Nes 2 ak Zos 2.
Nees 2 ak Zos.
Ak Zos 2. Kii dafa war a bëre quoi.
Zos ës bi.
Waaw, kii dafa war a bëre.
Zos bu jàmm gën.
Waaw, bu jàmm gën, waaw. Zos a ngi ànd ak Liss Ndiago di entraîné booba léegi mënut a am combat.
Ak Nees numéro 2. Léegi ci Nees yéen ñaar li mu wax dafa jaadu parce que ay poids lourd ngeen. Da ngeen di xeex, da ngeen di bëri te seen combat dafa naqaree taxawal. Est-ce que xam nga Nees bi mu lay wax balaa nga naan waaw pare naa?
Non, man billaahi billaahi laa lay wax ni musuma am adversaire.
Dama lay dimbale rek balaa nga naan pare naa fekk baaxul yow.
Musuñu maa wax adversaire, may laaj ban écurie la bokk sax, du ma ko laaj.
Allahu akbar.
Yàlla xam na ko. Bëree naa, taxaw nañ sama combat ba tàyyi, mbër ñëw ba sa biir géew ba ñuy bëree ba combat bi jeex ba xaw ma ban écurie la bokk. Ndax man du ma la lijjanti, du ma la laaj.
C'est que du caagee ne Nes 2 dañ koo pare sax wala Zos 2 dañ koo pare. Mais damaa xam ne ay jeunes lañu te kii chaque jour mi ngi entraîné, kii mooy suñu kër.
Mais làmb la. Dëgg la, dëgg la.
Ñun bu ñu fi ñëwee salle bi nii taxu koo yàgg noonu, mais bu ñu ñëwee daf ñoo bàyyi lépp quoi.
Dëgg la.
Ñun amuñu sens interdit ci salle bi quoi, kii mooy Ousmane.
Te li muy entraîné dal na sa xel.
Waaw, non, ñooy ànd chaque jour di entraîné. Kii di karam suñu copain. Mais ay Nes 2 ay Zos 2 lu tax man ma ne ñu bëre ay jeunes lañu, ay boole te chaque jour ñu ngi entraîné, mënuñoo am combat. Te du caagi ne saa dina xam man wallaahi ay Nes 2 ak Zos 2, Zos moom xam naa ni carrément lii lay àndal quoi. Mais beneen booy xaw ma ko. Mais damaa xam ne ay jeunes lañ te war nañoo mën a bëre quoi. Te ñoom ñooy mayante xaalis. Bu dee palmarès la, ñoom gënuñu ko palmarès parce que def na neuf combats.
Dëgg la.
Waaw, lamb léegi du palmarès quoi.
Nees ak même tigre bu jàmm gën, ñoom ñëpp ay combat la.
Ci bu jàmm gën loolu combat la, waaw, loolu combat.
Loolu lépp combat la.
Mais lan nga ciy wax yow en tant que mbër?
Ak Franc ak Franc ak Franc bu parcelle.
Loolu lépp loolu lépp
Franc bu Parcelle.
Franc parcelle ndax léegi dañoo ne parcelle Pikine derby.
Dër bi la, dër bi la.
Waaw, léegi beneen derby yeewu na.
Franc numéro 2 ak Boy Faye.
Franc numéro 2 ak saawaay.
dafa leer.
Yaa ngi di problème nag.
Parcelle moom sax man miin naa parcelle, ndax parcelle da dugg naa fa daan Boy Sine.
Boy Zil, dëgg la.
Boy Sine maa ko njëkk a daan. Bi ma koy daan mosul am defet, ma daan ko Demba Diop. Kon parcelle moo fa duggee jaadu na.
Dëgg la.
Te nag wax dëgg Yàlla pare naa pour ñëpp. Parcelle waaw, ñoom ñëpp pare naa pour ñoom.
Adversaire a
Pare nga tamit pour jàmm gën.
Pare naa pour Diamaguène, mboolem fu écurie nekk fu dul Pikine, pare naa pour bëre ñoom.
Te léegi double nationalité la
Double
Waaw,
Pikine
nationalité Pikine ak Kër Massar. Mais xam nga la mooy sa problème, waa jàmm gën moom benn booy boo fa laal rek ñoom ñëppay jug attaqué la ci YouTube bi, ci TikTok bi, ci Instagram bi, te arène nationale bëreeg ñoom problème mënu ko weesu.
lu leer laa la waaw. Non, xam nga affaire bi li problème bi mooy, xam nga supporter yi moom mën nañu wax rek, mais biir géew ba supporter yi dugg ñu si biir géew bi. Man lu ma di waaye di wax ba dugg si biir géew bi, wax ji day jeex.
Yaa dëgg la.
Barke Seydina Mohamed, wax day jeex.
Sëy Boy Faye.
Lu leer laa la wax.
En tout cas même Zoss tamit mi ngi jógee ci victoire bu am solo sa diggante ak moom tamit, comme ni mu ko waxee combat la muy Zoss ëf bi ah bu jàmm gën. Combat boobu tamit est-ce que d'accord nga ci?
Man nee naa la waa Pikine, waa Pikine laa fi bàyyi laa la wax.
Caatu Piyoon la mujjee daan.
Waa Pikine laa fi bàyyi. Loolu kay dafa jeexal ay wax.
Waa Pikine nga fi bàyyi.
Waa Pikine laa fi bàyyi, Yàlla xam na ko.
Même am na benn combat bu ñu doon waxtaan man ak yow, yow ak Njambaan. Njambaan bu Géejawaay nga xamante ni
Non, njambaan moom ragal la.
non jàmbaar duñu bëre moom.
Njambaan moom tapet la.
mais combat boobu coow li dafa bari woon ci WhatsApp bi.
Kooku moom waaw, njambaan moom tapet la, ndax njambaan bu nekk doon tapet ba léegi maa moom waxutuñu ko, kon bëri nañ ba pare.
Gars yi bëggoon nañ ko.
Waaw, kon bëri nañ ba pare, mais njambaan day xool lu nooy, te fii lu nooy amu fi.
La ilaha illallah.
Dëgg saal fii lu nooy amu fi, ndax mënuñoo nekk ay xale guddeeg bëccëg ñu nekk sa entraînement bi pare di wër lu nooy, mënta nekk. Yàlla xam na ko, ñun fi ñu bokk la. Tay Shinger lañ bokk, Tay Shinger moom ku ko xam-xamul lu nooy amu fa.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko amu fa. Waaw.
Mais Njambaan lan la war a mën a daw ci yow? Temps yi gis naa ko mu nekk ci ginnaaw Balla Gaye 2 ñoom guy gi.
Ah, ñoo ko
Njambaan bu bees tàq lañ nar a gis neen arène nationale.
Yàlla xam ne damaa jox cër Balla Gaye rek, mais kono moom Balla Gaye si boobu mënu maa daan. Barke Alxuraan karim. Ñun ay xale lañ de, si ginnaaw Eumeu Sène la ñuy yeewoo. Waaw, loolu laa bëgg nga xam.
Mais lan ngay wax promoteur yi nga nekk xale di mobiliser di déranger ay carte, fi mu ne dafa am lu yokk ci diggante bi, mooy waa Kër Massar dañoo taxaw ni boo amee combat dañuy ñëw jàpp ci loolu. Promoteur yi ban message nga leen ciy lancer pour ñu bàyyi xel Boy Faye?
Waaw, loolu moom dama ci sant Yàlla bu baax, ndax maanaam booy xool li ma manqué woon lépp instant yi sant naa ci Yàlla. Waaw, ndax it mbër du ñàkk ay tolof tolof.
Dëgg la.
Yenn saa yi da ngay am toll situation yoo xamante ni lu bari dafay manqué, mais jàpp naa ne lu ma manqué lépp am naa ko. Wàllu carrière yooyu ngay wax ak mobilisation da gën a yokk, ndax léegi boo nee Pikine da nga naan Kër Massar. Waaw, te fii nag wax dëgg Yàlla ba ma fi dëkk ba léegi xataluñu ma.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi mel ni dama fay dëkk ma sa dëkk ay at, te Yàlla xam ne yàgguma fi. Kon nag dama bëgg promoteur yi xam ne Boy Faye ba woon daa gën a yokk.
La ilaha illallah.
Waaw, su ma doon andi benn jàpp ne fukk laay andi instant yi nii. Lu leer laa la wax. Pare naa pour lépp.
Allahu akbar.
Waaw.
Sëy Boy Faye. Mbokkum yaay Eumeu Sène, mbokk yi mi ngi noonu. Boy Faye di xale nekk tay si nga dëkk Kër Massar, dëkk tamit Pikine, su day bëre day xeex day mobiliser. Mais ana Eumeu Sène
Eumeu Sène waaw, mi ngi fi, mi ngi ci jàmm bu baax.
mi ngi ci jàmm. Mais combat mag Franc nag dégg naa yéen ñaar yàgg ngeen ànd di préparer, mais ñu bëri nag mënut a ñàkk ma laaj la ko. Xam nga ñun moom lu ñu def rek am luñ ci rax. Sa diggante ak moom Eumeu Sène dégg naa taay moom contact pour mu contact normal sax problème la, ndax booy bi da ko ëpp doole, combat bi da leen a tiital yéen waa taay si nga. Non loolu moom gars yi lañ koy jëyee moom.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax sa waay moom daanaka fu mu ne nii amatul lu ñu koy wax ci làmb, ndax maanaam bis bu ne indil nañu ko ndam, lu ne indil nañu ko. Kooku fu mu ne nii maanaam dañuy jéem a roy si moom rek. Waaw, ndax maanaam li ñuy wax si moom daanaka mën na bañ a bari, ndax nekk na grand boo xamante ni grand bu baax la, grand bu yaatu, grand bu bëgg ay booyam.
Dëgg la.
Parce que Seydina Mohamed, waxuma ko ngir dara, ndax maa ngi moom mosuñu seq lu ñaaw, mosuma def lu ñaaw. Lu rafet rek la ñuy digal. Ni ma koy digalee noonu la koy digalee ñeneen ak ñeneen ci écurie bi. Jàpp ñu, boot ñu, taxawuñu. Kon kooku duñ ko ñaanal lu dul jàmm ak ndam. Comme maamu Franc bi nag wax dëgg Yàlla luy lool, mbër kay bëri rek, mbër daa war di bëri.
D'accord nga ci mu jël combat. Différence de âge.
Non, as amul foofu. Mag muy entraîné, xoolu xale bu entraîné wul.
Dëgg la.
Waxin la nag, kenn wul Franc entraîné wul, mais dama lay xamal lool. Tey jii yow mii Eumeu Sène la mag, bu la jàppoon léegi ay seconde mu daan la, ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Bi mu combat Sadio taxawee dañ ne Sadio su ko man ma ko ëpp doole, nan la demee?
Bu ko jàppee mu jeex. Ama daan.
Ah waaw, la daan Sadio daan na Franc, ragaluñu lool.
La ilaha illallah.
Barke Alxuraan, bu ko naree ragal, buñ ko ragaloon du jël avance bi.
Mais la mooy seen problème ba mënoo leen def benn bloc yéen waa Pikine ngeen def 100% bu dëgër wala 200% wala 1000% di xàccandoo di dóorandoo.
Non, 100% am na Pikine, 200% am na Pikine. Man yooyu nga wax yëpp bokk naa ci. Ñaari groupe yooyu yëpp ñu ngi sama téléphone fii. Mais xam nga am na loo xam ni daanaka du ma ci sax di sori, ndax loo xam ni comme mag ñaa ngi ciy wax, Yàlla dogal liñ ko bëgg amagul, daanaka bu ma ci waxee damay yokki wax rek.
Dëgg la.
Ñi war a defal 100% Pikine ñi ngi fi, ñi ngi Pikine, mën nañ koo defar. Bis suñ ci paree pour taxaw ci pour mu Pikine ànd, dina ànd. Mais nag lu wér te wóor mooy dama leen bëgg a xamal ne leen Pikine réeroowuñu, mbëri réeroowuñu, xëy na supporter ñoo desee comprendre lu bëree bëri. Mais tey jii foo ne Eumeu Sène ne Ama Baldé, Dañuy déggante guddeeg bëccëg, keneen ak keneen, boo limee da ngay juum.
Dëgg la, ñoom booy ñaa soog.
Comprendre? Kon ñoom amuñu problème.
Dëgg la.
Ni supporter ñoo am problème. Waaw, nañ bàyyi mbëri ñu concentré seen bopp, concentré seen làmb, ñu jim leen a jàppale li fi ñu bëgg a àgg si làmb ñu àgg fa. Loolu moo am solo. Te bàyyi yàqante bi.
En tout cas muy la am solo di lancer message Ablaye Diakhaté, sànq rek mu ngi may woo ci yoon bi, Jandeer production. Moom mi nga xamante ni moo tëggoon combat jam Thiely ak général bu Malika. Boy Faye mi ngi nii. Mbër la, day mobiliser te loolu la promoteur bëgg, da koy def. Ouzin production moom suma xarit la. Ah, moom moo tëgg ki nga xamante ni mooy Batista ak Belende. Ci la kii di bëree Viengolo ak Balañ bi. Ah, muy combat gladiateur yoo xamante ni dafay am fële ca arène nationale le 6 avril 2025 à arène nationale. Te journée boobu, Ouzin, bëgg naa nga dugal ci Boy Faye mii. Ah, Boy Faye bu tay si nga dugal ko ci jour bu position boo ko ci jox baax na, na doon adversaire boo xam ne combat taay la. Ah, Ouzin, bu la woowoon tey di la wutal combat tamit, est-ce que doo ko indil tamit ci yenn jafe-jafe ci côté waxaale yi wala ci yeneen yi?
Non, ñun duñu wax, ñun sax wax dëgg Yàlla ñun xamuñu sax lu ñuy fay. Man li ma gën a amoon solo mooy combat bi taxaw na, jour tel nga war a bëre.
Dëgg la.
Waaw, ñun loolu moo ñu gën a amoon solo comme li ñuy fay. Wax dëgg Yàlla. Ndax maanaam fu mu ne nii mënuñoo fay si làmb loo xam ne lu ñu jariñ la.
Dëgg la.
Làmb ji defalaguñu dara. Làmb defalaguñu dara.
Léegi damaa bëgg nga wax ak Ouzin, mi ngi lay dégg. Ouzin production.
Waaw.
Borom le 6 avril, Belende ak Batista.
Waa, di ñaanal Batista Yàlla may ko ndam.
Ok.
Suñu waay la.
Pikine.
Waaw, Pikine la. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam, waaw, combat bu gaaw incha allah.
Ndeysaan.
Waa, di wax promoteur mu jàppale ñu. Ndax ñun ay ndaw lañ. Waaw, tollu si làmb. Ñu bëgg ñu teg ñu loxo, jàppale ñu. Nekk suñu promoteur di ñu tëggal làmb incha allah.
Waaw.
Pare nañ pour nekk sa mbër yooyu. Si kàttanu suñu borom.
Te dégg naa am na lu am doole lu nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Loo xam ne promoteur bu la songu, ah, nee naa la du ko réccu de.
Loolu moom fu mu ne daanaka ba jëru sax wax. Nañ Nañ ci def code, waaw.
Jarul wax, dañ ciy def code. Eh Ouzin, décoteel loolu waaye xale bi daa bokk ci làmb, daa war a bëree.
Nañ ci def code.
Nañ ci def code.
Waaw.
En tout cas muy la am solo. Boy Faye, dañ lay bàyyi nga tàggatoo say supporters, say fan, say supporters tamit namm nañ say combat, parce que buñ sañoon saison bi nga bëri ci quatre fois, parce que tamit combat xale warul di yàgg. Ba pare gars yi ñu ngi réclamer tamit ngay wàcc ci mbappat yi. Toll nga ni gars yi soo bëree mu neex, soo bàkkoo mu neex, te bëri bi mi ngi fi. Buñ la xoolee dañuy gis ci yow Eumeu Sène bu sotti ngay wàcc ci mbappat yi, loolu gars yi ñoo koy réclamer. Léegi nga sant ak ngërëm ñi lay jàppale ci say combat, ban message ngay lancé tamit say supporters ñu gën a jàpp, gën a dëgër, samp bu baax a baax, comme ni ko gars yi di waxee rek, xam ni Boy Faye bu ñëwee ñu xam ni làmb am na lu xew.
Waaw, bala maa tëj rek incha allah, dama bëgg a jox sama benn grand, muy coach Ousmane. Ndax wax dëgg incha allah depuis bu ma ñëwee salle ba léegi, damaa taxawu, jàppale ma.
Dëgg la, su la neexee mun nañ wax maak yow ba mu neex. Après ma jox ko dugal ko, loolu du problème.
Waaw, ba tey.
Waaw, yow nañ xaabaabal, su ko defee ma jël ko mu sànni ñaari kàddu.
Ba tey kon li ko gars yi waxee rek, maanaam supporter yi li ñuy wax loolu lépp dëgg la. Ndax maanaam mbër, comme li ma wax léegi, temps boo toog bëreewul rek yaa ngi perte. Waaw, ni mu daa am nu mu fi demee woon nag moo tax mënu maa ne wàcc si mbapat yi. Waaw, mais nag ñooñu sant Yàlla bu baax, pare nañ lépp. Pare nañ mbapat yi, pare nañ leneen ak leneen. Waaw, pare nañ lépp daal incha allah.
Kon na supporter yi xaar.
Waaw, nañ xaar léegi incha allah, léegi ñu gis Boy Faye.
Mais autorités yi Kër Massar yi tamit war nga wax ci ñoom ñu gën a mën la bàyyi xel.
Waaw, loolu nag moom incha allah maa koy liggéey.
Adama Sarr a ngi fi.
Loolu maa koy liggéey.
Bilal Diatta ngi fi.
Li ma koy liggéey mooy damay dem bëre daan.
Dëgg la.
Demaat daan, ñu xam ne carrément am na seen doom yu yeewul Kër Massar.
Jërëjëf.
Waaw, loolu moom maa leen koy may incha allah.
Kon kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Ñu jox course rek mu sànni ñaari baat. Sant na la fi, gërëm la, ndax li nga koy jàppale ci wàllu entraînement ñëpp gis nañ ko. Ginnaaw ba ma la nuyoo, looy wax ci loolu?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi lay bu baax a baax.
Jàkkaarloog man, waaw.
Di la ñaanal jàmm te di la ñaanal wér. Di ñaanal jàmm ñi nga xam ne mooy waa Jàmmarloo TV. Di leen ñaanal yokkute. Di rafetlu teewaay bi ngeen fi def tey bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que ñun lii lañ bëgg. Nit soo amee mbër, sa mbër mu toog lu yàgg te bëriwul, adversaire yi ko daw, day baax aussi parfois ngeen seet si ñu, xaw a waxtaan ak ñun, parce que tey constat bi ñu def mooy tey mbër bu amul ku la waxal rek duñ la tëggal làmb. Et je pense bien que monde làmb war na mën a dépasser foofu noonu. Tey soo amul ku la waxal rek, koo amul koo graissé, yenn journalistes yi wala yenn géwél yi nga graissé leen xaalis pour ñu mën la waxal, wax dëgg Yàlla doo mën a am làmb.
Yaa ngi feeñal de. Dëgg la.
Donc il faut que loolu mu dañ. Gars yi, il faut que ñuy xool Champion yi ñi mën ñu leen di tëggal.
champion yi.
Man waruma mën a tëggal kii làmb parce que dafa am mbooloo. Bien vrai que mbooloo baax na ci, mais parfois da ngay baax nga xool qualité nit ki ak palmarès nit ki. Et c'est bien. Et di woowaat mbëri bu baax a baax, di leen wax ne nañu bàyyi di taamu, nañu bàyyi daw bi. Boy Faye mu ngi nii, nañu bàyyi daw bi. Moom taamuwul, kuñ ko jox mu bëree.
Te ñun am nañ confiance ci moom 100%.
Jërëjëf.
Am naa sax sañ-sañu ne am nañ confiance ci moom 1000%. Li tax ma wax ko mooy dafa doon mbër boo xam ne entraînement caaxaanew ko. Man 17 heures laay tijji en général, mais soo xoolee parfois moom mooy njëkk ñëw fii, moom mooy njëkk ñëw fekk tijjiwu ma, mu toog fii di ma xaar. Day ñëw ma ne ko tijjil, dugg dem entraîner. Dafay entraîner ba ñun ñu fekk ko fi.
Comme état bi mu yor nii, su amoon combat sa xel dina ci dal.
Wallahi al azim, état bi mu yor nii, su amoon combat sama xel dal na.
La ilaha illallah.
Ay mbër entraîné nañ fii te billahi wallahi wa kitab, li ma gis ci moom mbër yi fi jaar yëpp gisuma ko ci ñoom. Te ñi may waxal ñëpp xëy na dinañ seetaan bii, dinañ gis li may wax. Mënoon naa lim nag mbër yi fi jaar ñëpp, mais ñoom ñëpp dinañ xam. Mais dama ne li ma gis ci moom ci entraînement, wallahi al azim, gisuma ko ci kenn ci ñu jot a ñëw fii.
Jërëjëf.
Donc li may ñaan Yàlla mooy Yàlla na ko Yàlla may combat.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla may ay combat, muy bëre ay quatre combats par année. Yëpp mu koy daan.
La ilaha illallah.
Ndax am na qualité bi, ah franchement.
Dëgg la.
Wóolu naa ko de, wallahi al azim, wóolu naa ko. Lenn xam naa ko ci de, ki muy njëkk a dajal. Ki muy njëkk a tasel.
Waa Diamaguène.
Ah, baax na.
Waa Parcelles. waa Guédiawaye.
Ah, baax na daal.
Laa ilaaha.
Ki muy njëkk a tasel.
Am na problème.
Li gars yi naan sëgg jàpp. Sigi daan.
Dëgg la.
Loolu lay def incha allah.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, gën a kontaan.
Wax nga wax ji.
Ayca.
En tout cas mi ngi noonu mbokki Jàmmarloo TV, gis nga ko coach, message bi mu lancé am na solo. Promoteur yi ba tey booy faye ngi noonu bu taay si nga ñëw leen jox ko combat mu bëre. Ndooy moom mooy ménagère am, day mobiliser, day xeex, day bëre. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.